Takk benn jaaro xaalis boo xam ne ëpput na war a toll ci yoon. Kon bu dee sangu ak bu dee jàpp, lu mu dëgër dëgër mën na koo bàyyi noonu, du jar mu di ko dindi. Lu may nag muy tiim, tiim moom ku koy def day dindi jaaro ba mu takkoon, ak bu fekkee dafa takkoon montar mbaa jara mbaa ab lam. Bu dee tiim moom war naa dindi loola, kenn du ko mën a tiimaale. Jigéen moom mën naa takk jaaro xaalis, mën naa takk jaaro wurus. Kon jaaro bu mën a takk moom jigéen ak lu mu dëgër dëgër, bu dee jàpp mbaa muy sangu du jar mu di ko dindi. Jàppal nag ne jaaro bàyyi ko ci weñ gu ñuul mbaa përëm dañ koo sib, maanaam moytu ga bañ koo takk moo gën takk ko. Bu dee ci wàlluk laab dañ ko yemaleeg jaaro ba araam, nga xam ne bu dëgëree faaw ñu war koo dindi ndax mën a raxas fa jaaro ba nekkoon. Takk nag jaaro përëm wala weñ gu ñuul dañ ko sib ci góor, sib ko ci jigéen, taamuñu kenn ci ñoom takk ko. Nga jàpp nag bu baax ne góor moom sañu ta takk ab lam wala ceen mu bàyyi ko ci wurus mbaa xaalis ñoo ci yemoo. Jaaro itam moom góor dana araam mu takk jaaro wurus mbaa jaaro boo xam ne dafa jaxasoo, lenn la di wurus lenn la di xaalis. La mu sañ a takk daal moom góor mooy benn jaaro xaalis boo xam ne boo dee seet diisaay ba na manki 6 garaam, ndax dañ ko ne la nga sañ a takk muy jaaroob xaalis na tolloog rek 2 dërëmi yoon mbaa mu yées ko. 2 dërëmi yoon nag la ko manqué 6 garaam mooy 5 milligramme. Kon góor moom jaaro xaalis bu muy takk na yées ci ab diisaay 6 ngaraam. Te it nag ñu jàppale foofu ne góor kat benn jaaro rek la mën a takk, waaye suñu te takk ñaari jaaro mbaa ñett. Bu ko neexee nag mu am ay jaaro yu bari, waaye benn rek lay sañ a takk, bu ko dindee takkaat beneen. Daa bari nag ci góor ñi ñu takk ñaari jaaro mbaalu ko ëpp, xëy na ñàkk xam waral ko, waaye daal nettali bi nga xam ne Sëriñ Alaaji Mbàkke andi na ko ci téereem bi mu tudde garabu Tuuba, te cay dajale waxi sëriñ bi, gën naa fàttalee bu baax a baax ne góor araam na ci moom muy takk ñaari jaaro mbaa lu ko ëpp. Boo xoolee xëtu 137 andi na ca nettali bii, tàmbalee ko ci ne mas naa am ku takk ñaari jaaroy xaalis ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahullaahu maxtaara la. Mu ne ko lu tax nga takk ñaari jaaro yii te góor benn la war a takk? Mu ne ko benn bi day sab jaaro, bi ci des jaaro maam Cerno la. Sëriñ bi ne ko xoolal bu la ci neex nga takk ko te tekki bi ci des. Ba mu ko defee ba noppi sëriñ bi ne ko takk sama jaaro mbaa takk jaarob Cerno lu ci ne jariñu nga ca jublu, te man Képp ku wuuteeg sunnas yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, mënoo jariñu ci man, mënoo jariñu ci Ceerno. Ba tey góor létt kawaram wala jigéen mat naa leeral bu baax a baax, ndax ci wàllu laab day am ay àtte yu wuute yu mat a xàmmee. Da ngay jëkk a wax ne bu fekkee moom mooy léttu, muy góor muy jigéen, defu ca geneen kawar, defu ca geneen wëñ, kawaru boppam rek la létt. Kon bu dee ci wàllu jàpp moom, lu kawar ga dëgër dëgër, muy léttee lu mu dëgër dëgër, mën na koo bàyyi noona, du jar mu di ko firi. Waaye nag bu doon sangu farata, la mu doon doon kawaru boppam rek rek, bu dëgëree këng ba ndox mu mënta jàll ca biir, faaw rek bu dee sangu farata war koo firi. Ba tey ñu seetlu ne bu fekkee am na noo xam ne góor a ko baaxoo léttoo, am nu jigéen baaxoo léttoo, kenn du ca mën a fekk sa moroom léttoo na muy léttoo, ndax day araam ci ni ko addis ba waxe, jigéen di nuru nuru lu góor mbaa góor di nuru nuru lu jigéen. Góor sax moom rawante na bu dee taalibe Sëriñ Tuuba, war naa moytu bu baax a baax léttu mbaa bàyyi kawaram muy soq lool, ndax nee nañu am na ku ñëwoon ci sëriñ bi bëgg mu ñaanal ko ci boppam, fekk bopp bu sëq lool, mu ne ko man duma ñaan ci bopp bu sëq. Ba tey boroom dëkk bii di Daarul Muxti da daa def ku xaw a sëq rek tuuti mu digle ne nañu ko wat, ndax ne da cee ragal bu dee ko war a sangu farata, bu dee sangu farata ca ngaay la bañ a matale la war a matale ci kawaru bopp ba, te kon ca ngaayul farata la du baax, te ca ngaayul farata bu baaxut julli du baax, te julli gannaaw gëm Yàlla moo gën a màgg ci lislaam. Bu léttee nag boole ca geneen kawar mbaa yeneen wëñ, dañuy seet la mu ca boole ci kawar mbaa ci ay wëñ, bu dee benn rek mbaa ñaar, te itam dëgërut, bu dee jàpp ak bu dee sangu farata ñoo ci yem, jërul muy firi létt ya. Waaye nag li muy doon doon benn kawar mbaa ñaar, su fekkee dëgër na këng këng, bu dee jàpp war koo firi, muy firi létt ya, bu dee sangu itam war a firi létt ya. Bu xasee léttoo nag lu mat ñetti wëñ mbaa ñetti kawar yoo xam ne bokkut ak kawaru boppam moom, dañu ne faaw rek bu dee jàpp ak bu dee sangu farata day war a firi létt ya. Daa mel ne daa am ñuy wax létt bu ne dañ koy jàppal ñetti wëñam mbaa ñetti kawaram. Am ñu ne nag moom léttoo daal moom bu xasee mat rek ñetti wëñ mbaa yetti kawar, bu dee jàpp ak bu dee sangu farata ñoo ci yemoo, war naa firi létt ya. Moo xam dëgër na ba ndox ma mënta jàll ca biir, wala dëgërut ndox ma mën naa jàll ca biir. Nga seetlu waxin woowu ni mu diise. Ku léttoo rek lu mat ñetti kawar mbaa yetti wëñ yu bokkul ci kawaru boppam, bu dee jàpp war koo firi, bu dee sangu farata itam war koo firi. Loolu daal dafa diis lool lool, te waa Maalik moom noonu la ñuy waxe. Nde sax bu dee ci hadiis yi ak Ñenn ci boroom xam-xam yi ngir yi nañuy waxe moom dañ caa indi ak woyofal lool lool, waaye jàppal ne waa Maalik moom ñu lañu diisale mbir moomu. Mu mel ne kon jigéen joo xam ne ab jullit la, rawante na mu di ab taalube, bu mënta ñàkk léttu itam day fexe ba bañ caa boole yeneeni kawar mbaa yeneeni wëñ, te létt rek kawaru boppam dong dong, te it létt ya bañ a dëgër, nga xam ne bu dee sangu farata ndox ma dana gaaw a dugg ca biir. Sëriñ bi nag dafa jàll ne dog bii moom dama cee bëgg a soññe, ñaaxaate ci ba kenn ku ne farlu bu baax ba xàmmee ay farataam ak ay sunnaam, te bañ caa sàggan dara lu mu tuuti tuuti. Mu tàmbalee ko ci wax ne su fekkoon ne ab jullit dafa jullee nañu war a jullee, nga xam ne boo xoolee na mu jullee doo ci xebat dara, njàng maag taxawaay yaag rukkoo sujjóot yépp rek bàyyiwu ca dara. Mu ne waaye nag ba mu sëlmalee boo ko laajoon ne ko jëmmi julli gii luy àtteem ak it julli gii lu ciy farata ak lu ciy sunna, day tontu ne man kat xàmmewuma ay farataak ay sunnaak ay àtteeki nangam, damaa gis rek bu julli jotee nit ñi di jullee nii ma jullee noonu. Sëñ bi ne al imaamul Xawfi ak ñi ànd ak moom dañuy wax ne julli gu mel noonu nga xam ne kooku xàmmewul àtte yaag farata yaag sunna ya du baax. Mu ne sax Xawfi yoog ñi ànd ak moom dañuy wax ne jàpp ak sangu farata it noonu lañu mel, ku jàpp mbaa mu sangu te xàmmewut àtte yaag farata yaag sunna ya, bu jàppee ba noppi day mel ne toj ma ko taxoon di jàpp ba tey méngeeg moom, bu sangoo farata ba noppi mu mel ne janaaba ja ko taxoon di sangu ma nga fa jógu fa. Mel ne kon bu dee julli ma ngay jullite amewul am njàpp mbaa amewul cangaayul farata, kon li muy def lépp lépp nee na ak mooy la, bàkkaar la, ma ngay mooy Yàlla di mooy yonent bi, te bàkkaar rekk lay gàddu ci lim doon def lépp. Mu ne sax Xawfi yu nee na du julleeg jàpp ak sangu farat rek, mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, moo xam aj la moo xam leneen la, lu ci nit di def te xàmmewul àtte yaag farata yaag sunna ya ak yi ci aju, bu defee ba àggal day mel ne defut, du ca jariñu, du ca jariñu ci genn wet. Te mu ne Xawfi yu moomu kat da di ku ragal ragal Yàlla, du waxantu. Teewul nag mu ne am na ñu wax ne Xawfi yu dafa bëgg a xuppaate rek ak a labiré ngir ñëpp maase ci taxaw temm ci xàmmee seeni farata ak seeni sunna, ndax kuy def buñ la nee boo xamul nangam ci li ngay def mbaa boo deful nangam du baax, faaw nga taxaw temm ci xam loolee mbaa def loolee ndax la ngay def baax. Ñoom ñooñu dañu ne ñun ak Xawfi yu noo bokk rek ay wax, muy julli muy jàpp muy leneen, boo yéenee jox rek farata ja def ko nañ la ko sante, lépp dal nay baax, wér na, amoo ca benn bàkkaar. Ñàkk ga nga ñàkk gëstu ba xàmmee say farata ak say sunna du ca dara, doo ca gàddu bàkkaar, te du tee la nga def baax. Xawfi yu da doon xuppaate rek ak a laabire. Sëriñ bi ne waaye nag boo seetloo yax bi nga xam ne bu wér la ci sharia, mu ne Mukallaf araam na ci moom mu song lenn di ko def te fekkul mu xam ko. Day dëgëral li xaw fi wax ne ku def te xamut xàmmewut la mu def bu baax du ca jariñu. Mooy nag man ci sama bopp moom li ma ci wax mooy ku umpule ay farataam ak i sunnaam te laaju leen ba xam leen, moo tooñ boppam, moo alak boppam. Da ciy teg nag wax ku bëgg a jàpp na ngay jàppe, ak ku bëgg a sangu farata nooy sangoo farata, door a jàll nag di la tegaleel leen lu ne ay farataam ak i sunnaam, tàmbalee ci julli di wéy di wéy ba ca asaka. Kon nii lañuy jàppe. Taamu nañu lool bala ngaa tàmbalee jàpp nga soccu, ndax la addis ba ne lawlaa an ashuqqa ala ummati aw ala naas la amartuhum bisiwaak maha kulli salaatin. Addis boobu muttafaqun alayhi la. Su ma bañutoon a teg sama xeet wi mbaa su ma bañutoon teg nit ñi lu metti bañ di ma jéppi, dama leen di digal julli gu ne bala ñu ko julli soccul ko, te soccu ba nag ma ngay tàmbalee ci njàpp ma. Bu ñu nee soccu ci am njàpp nag, la ci gën mooy balaa tàmbalee jàpp rek lay jël bant soccu bu baax ba gémmiñ gi set, mu galax di ko tuur doora tàmbalee jàpp. Su waxtu wa xatee nag ba jël bant di ko soccoo du fa xaj, mën naa jël rek lu mel ne borosu mbaa lu ñagas awale ko ca kaw bëñ ya, daldi galax di ko tuur door a tàmbalee jàpp. Ba tey mën naa bàyyi bay galax di ko rek jël baaraamam fompe ko bëñ ya. Waaye daal soccoo bant mbaa leneen lu ñagas galax di ko tuur balaa tàmbalee jàpp la ñu gën a taamu. Ba mu soccoo noonu nag ca njàpp ma, digganteem ak muy julli bu ñu soree daañu taamu balaa julli itam mu soccuwaat. Li jëkk-jëkk nag ci njàpp mi mooy raxas ay loxoom ba fa ñuy takk montar mbaa nga ne ba fa ñuy takk jara bu dee jigéen. Raxas loolu yetti yoon te wax bismillahi. Raxas yaari loxo yi noonu day sunna. Bu yéenee nag sunna sa dana yóbbaale yéeney sunna ya ca topp, ni ki galaxndiku saraxndiku ba ba muy àgg ci raxas kanam. Ndax ba muy raxas kanam nga raxas ba jëkk fa lay teewloo joox yéeney faratay njàpp mi, te yéene joox farata ja dana yóbbaale yéeney sunna yi ca kanam.